Mooy ne ministre day nekk ci biir gouvernement di def ay catastrophe, maanaam di def ay tooxi duuna, di mbugal askanu Sénégal, di rey askanu Sénégal, di torturer askanu Sénégal matin au soir ci biir gouvernement bu Macky Sall. Après ministre boobu xëy def benn toj-toj, toj-toj mondial quoi, toj-toj bu rëy, xam nga. Après ñu ne woy, wàccee nañ ko, fal nañu keneen, yéegal nañu keneen, kooku wàccee nañ ko. Après askan wi yëpp àndandoo mel ni que kooku dañ ko war a fàtte, fekk du kuñ war a fàtte, parce que fàtte bi ngay fàtte kooku moo tax après kiy yéegaat bu ñëwee lu ko neex lay def. Wàccee nañu ministre de la santé mooy Abdoulaye Diouf Sarr, ak li mu fi def lépp ci jamonoy Covid ba léegi wala avant Covid ba tey. Ñaata doomu aadama ñoo faatu ci hôpital yi ci négligence? Ñaata doomu aadama ñoo faatu ci hôpital yi? C'est parce que hôpital yi amuñu équipement, amuñu matériel yu baax. Léegi après loolu noonu lépp, tey ministre bi xëy na wàccee nañu ko ndax 11 bébé yi dee fële Tiwaawoon, yaa ngi dégg. Après yégal nañu keneen koo xamante ni tey jii nii li ñu waroon a njëkk a def mooy ki wàcc waruñu ko bàyyi, parce que bàyyi bi ñu koy bàyyi noonu mu nekkaat ci liberté am ak ci jàmm ak salaamam, ñu mel ni dañ koo fàtte. Moo tax kii di yéegaat bu ñëwee lu ko neex lay bëgg a def, parce que danaan la kee def lépp dara mujjuwut ci moom, man su ma defee dara du mujj ci man dara. Dëkkee lekk askanu Sénégal, dëkkee lekk xaalisu askanu Sénégal ci hôpitaux yi, askan wi di dee ci hôpitaux yi, ndax nit ñi di daj lu ne ci ordonnance ak négligence bu dul jeex. Ah, nit dem ba mu feebarati sañatu la dem hôpital, c'est parce que jàpp nañu ni carrément ni toog sa kër ak dem hôpital moo yem képp, wala sax toog sa kër a ko gën. Ndax lan? Ministre de l'éducation, ministre de la santé bu négatif. Léegi après ak lim fi def lépp, ñu war a mën a toog, xam nga, mel ni ku ko fàtte, comme niñ fàtte woon benn Aly Ngouille Ndiaye wala niñ fàtte woon benn Mamour Diallo wala keneen ak keneen. Ah, moom ay Mame Mbaye Niang ñëpp jaar fi comme nii. Léegi moom ñu war koo war a mën a fàtte ba tax après beneen ministre bu nekkaat ci biir gouvernement lu la neex ngay def, parce que da nga naan woy loo mën a def lu ne bu ñu la wàccee rek askan wi pare nañ ci say mbir. Loolu moo fi war a jeex. Ministre bu ci nekk ci fonction def say toj-toj, même boo wàccee dañ la war a gën a mën a topp, ndax pour après kii yéegaat mën a respecter askan wu Sénégal. Abdoulaye Diouf Sarr li mu fi def lépp ci tooxi duna ak i toj-toj, ñaata bakkani doomu aadama ñoo des ci hôpitaux yi ndax négligence, ndax ñàkk matériel yu baax, ndax ñàkk équipement yu baax. Ah, loolu noonu lépp tey ci régime Abdoulaye Diouf Sarr, ci bi muy nekk ministre de la santé, loolu xew ci. Tey mu xëy wàcc, ñu yéegal ndaw si mu ñëw, après ñu bëgg a fàtte Abdoulaye Diouf Sarr. Mënta nekk. Faaw ñuy topp ministre yi ci seen i toj-toj, même bu ñu leen wàccee, ngir ñi yéeg mën a am cër bu ñu jox askan wi. Loolu dañ ko war a xam te xam ne carrément nekku ne da ngay def say toj-toj xëy wàcc rek, yaa ngi dégg, ñu war laa war a mën a fàtte. Képp ku nekkoon ci nguuru Macky Sall 2012 jàpp 2019, bu la Macky Sall wàccee fàtte nañ la. Aly Ngouille Ndiaye, xool leen lim fi def ci ay toj-toj, xool leen lim fi def ci ay toj-toj bi muy nekk ministre de l'intérieur. Anam wàccee nañ ko, dem mu dem Linguère toog fa, way ñu mel ni dañ ko fàtte. Ah, Abdoulaye Diouf Sarr mi après noonu, Mame Mbaye Niang genre googu noonu la, Serigne Mbaye Thiam, gis nga ñooñu ñëpp ay keneen ñu bari nañu. Ñaata ministre lañ fi wàccee yoo xamante ni liñ fi def ci toj-toj, lekk fi suñu ay milliards, kenn xamul nu mu toll, ñu fàtte leen. Te du yoon, dañ leen di topp, waruñu leen a bàyyi bayal noonu di leen bàyyi pour kii, parce que dañ leen war a topp ndax ki yéeg a tax. Bu ñu leen topput tongal leen, ki yéeg bu ñëwee lu ko neex lay def. Loolu moo tax du ñu respecté askan wu Sénégal jamais, duñu leen respecté jamais. C'est parce que nit day def tooxi dunaam ay ati ati at, xëy ñu wàccee ko, ñu indi keneen, ñu bëgg a fàtte ki defoon tooxi duna. Ki ñëw bu ñëwaatee moom it lu ko neex lay def, parce que jàpp na ne bu wàccee dañ koy fàttewaat. Loolu lañ war a lijjanti mu jeex, mu bañ fi amati. Voilà.